Wasalliyan wa salliman ala nabi wa alihi ma shuhabi nujubi waghfir li walidayya waghfir li jami ahli wa jumlati shi'abi ya zamia waghfir li kulli si ta'alluqin biha waqiqan sa'adati ya rabbi ya. Bismil xaddimi, barkeb aji màggi ji, borom Tuubaa rabbal wara. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayiduna Muhammadin wal ali wa sahbihi sayyidina walil wali. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wa sidd baraa'i wa bi kalaami si sudural xawmi almuminina muhniyan an lawmi wa bi tawaalifi anil xuluba man yaltamisuuna ilma fi kulli saman. Karamati xattu yadi fi xidmati almuayyadi wa kaana lii bil afyadi allahu mulil karam. Karamati kawnuka fi yaddi wa fi xalbi bila sajrin wala muxawifi. Karamati xattu yadi wali jasab adamahu rabbi bi xatti fan jasab. Barkeb ku tedd ki. Alhamdu wa sukuru li cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa hana, borom Tuuba aji màggi ji, wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fiihi xudwatina tuxfatul mutadarrin fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalin wa ala bil muridina wa qaiduhum maam Cheikh Ibrahima Fall baabul muridina wal muridaati kanzul maqaamaati diyaaw tarixa. Nooy ziyaare bu war bu baax waa daara ëttu waxtaane borom Tuuba, di leen jox seen yéeguwaay ak seen àgguwaay bi ngeen amee ci ku tedd ki. Nuy amaat mbégte lool ci àndaat ak yéen ci liggéey bu tedd bu mag bi, muy xasiida ak weer wi, muy am altine bu jot ci nu jël genn xasiida ci weer wi tënk ko ci ñeenti altine yi di ko waxtaane. Kon noo ngi leen ci ndokkeele bu baax te di leen ci siyaara ci ñi nga xam ne noo ngi topp, moo xam ci YouTube bi la, moo xam ci Telegram bi la, waaye moo xam ci daaray WhatsApp bi la. Ñu ngi leen di nuyu te di leen jox seen yéeguwaay bu baax a baax, di wax ne ñu indi xasida gu tedd gu màgg te dooroon ko ci altine bale jàll, muy Seydina Tuhfatul Mutadarrin fii tawasuli bi asmaa'il mufaddalin. Yaakaar naa lañ ca jot a wax ci tàmbali ba, ku ko dégg dana xam ne xasida gu doy waar la. Kon mu mel ne jotaay ba nu génn leeraloon nañ leen lu baree bari ci téere bi, muy xasida gi. Wax nañu leen fan la ko ku tedd ki binde, muy Mbàkke Bawal. Wax nañu leen sabab bi tax mu bind ko, muy Sëriñ Mbusoobe, ci bekkoor bi amoon ci tënk, mu sàkku ci ku tedd ki, ku tedd ki def téere bi. Loolu itam leeral nañ leen ko. Mu mel na itam leeral nañ leen xasida gi, xasida ak lu mu doon, muy xasida ak ñaan la, muy tawasul. Wajaxan tawasuli li ma yatxu bihi saxaarata daarayni wax fi lii bihi. Wax nañ leen itam ban baxru la, muy baxru rajas, muy juróom-ñaareelu baxru, leeral nañ leen ko. Wax nañ leen itam bayit yi ñaata la, muy 58 bayit, muy 58, nga xam ne moo jàpp mux yi muy dundal. Kon lu ci baree bari leeral nañ leen xasida gi bu baax a baax. Wax nañu leen sax ne wax nañu ne mooy baabul xasida yi, moom mooy buntu xasida yi, moom xasida ak Sayyiduna Tuhfatul Mutadarrin fii tawasuli bi asmaa'il mufaddalin. Kon dañuy xuus rek, ndax waxoon nañ leen ne xasida gi day xasida gu doy waar, mu bokk ci xasida yi nga xam ne ku tedd ki moom la njëkk a taalif. Ndax Mbàkke Bawal kenn ku nekk xam na ne foofa yàgg na lool, waaye nag mbóot yi ne ci xasida gi Ak doole ji. Loolu yaakaar naa ci ku taqoo xasida gi da nga xam ne xasida Sayyidina Tuhfatul Mutadarrin maanaam xasida gu doy waar la. Te itam day xasida goo xam ne amut kii ak kee, maanaam mbooleem ku yorub jikko xasida rek da nga ko boole ci sab lim, ndax jëmmi Tuhfatul Mutadarrin daa mënta ñàkk ci kii dox ci xasida, force mu boole ko ci ab limam, ndax Tuhfatul Mutadarrin day dundal ci wàll yëpp, day dundalub xol ci képp koo xam ne bëgg nga sa xol di dund ci Sëñ Tuubaa. Soo taqu xasida gi wala nga koy jàng da nga yëg ne mi ngi dund. Day dundal barab boo koy jàng, waaye yooyu xëy na ca kanam danañ ci ñëw ci njëriñu xasida yi. Mu mel ne diggoon nañ leen ne leen danañ leen wax xasida ak Sayyidina Tuhfatul Mutadarrin ñaata tomb la am. Danañ waxoon nañ leen itam danañ leen wax masque yi ñaata la, muy masque yet yi ci kaw ñaata la, masque yet yi ci suuf ñaata la, masque lonk yi ñaata la, masque néeg muy masque sukkuun yi ñaata la, masque yi nga xam ne an la ak in, mooy yi nga xam ne dañ ko mas ñaari masque ci kaw ak yi ñuy mas ñaari masque ci suuf ñaata la. Wax leen sàdd ba araf yi nga xam ne sàdd nañ ko ñaata la. Loolu diggoon nañ leen ko te jotaay bee jàll mujjutoon ñëw. Kon su ko defee danañu xuus ci wàllu googu leeral ci. Su ko defee itam ñu dugg ci xasida gi ci ni ko sëñ bi defee ci kem lim ñu ci xamal. Mu mel ne waxoon nañu leen ne Sayyiduna Tuhfatul Mutadarrin bu dee abyaat yi muy bayit yi mi ngi toll ci 58, mooy 50 bayit la ak juróom ñetti bayit. 58 nag waxoon nañ leen ne mooy moo tolloog turu Yàlla bi ñuy wax muhyi. Mooy li ma waxoon léegi ne Tuhfatul Mutadarrin day dundal ci wàll yépp. Waaye nag li ci dolliku mooy xasida Sayyiduna Tuhfatul Mutadarrin ñaata xuruf la, ñaata araf la. Araf suñu waxee araf nag mooy moo araf suñ ko waxee mooy lu mel ne baatub a rek, loolu mooy xaraf, baatub ja muy ñaari xaraf, deel gi di ñetti xaraf, loolu mooy xaraf, mooy xaraf par xaraf. Xaraf yi muy xaraf yi Sayyiduna Tuhfatul Mutadarrin soo ko boolee lépp xasida gi mi ngi lay jox 2125 xuruf, muy 2000 xuruf la ak 125, mooy xuruufi Sayyiduna Tuhfatul Mutadarrin ci ku ko bëgg a xam. Loolu nag ab addiya la. Bu dee tomb yi nga xam ne moo nekk ci biir xasida gi muy xasida Tuhfatul Mutadarrin mi ngi toll ci 727 tomb. Tomb nag mooy par tomb, mooy lu mel ne baa xeet yooyu. Tomb 727 tomb la, muy 727. Xuruuf yi nga xam ne dañ ko def masque yat, masque yat su nga waxee mooy masque yi nga xam ne dañ koy masque ci kaw mu taxaw, moom mi ngi toll ci 691 mas ci masque yat, mooy 591 mooy masque yat yi ci kaw yi nga xam ne dañ ko masque kaw ci Sayyidina Tuhfatul Mutadarrin. Bu dee masque yi nga xam ne mooy masque yat ci suuf, mooy yi nga xam ne lu mel ne i nañ koy masque ci suuf wala si nga xam ne ci suuf lay doon, moom mi ngi toll ci 465, maanaam 465 moom la tollool ci biir xasida. Waaye nag kenn ku nekk xam na ne am na ay tur yoo xam ne sëñ bi indi na ko ci biir téere bi. Ñooñu ñaata lañu ci biir xasida gi? Lu mel ne tur yi indi du ko tàmbalee ci Sayyidina Muhammadun alayhi salaatu wasalaam, Noox, Ibrahim, Musa ba ci saxaaba yi. Soo boolee tur yi nga xam ne ñoo nekk ci biir xasida gi, tur yëpp ñaata la? Tur yooyu yëpp itam dalay jox 59. 59 itam Am na ci ñoo xam ne dañoo jàpp ne limi bayiti Seydina Tuhfatul Mutadarihin mi ngi toll ci 59, ndax ñooñu dañ cee boole haasihi Tuhfatul Mutadarihin fii tawassuli bi asmaa'il mufaddalin, moo tax mu doon loolu. Ndax soo ci boolee haasihi Tuhfatul Mutadarihin fii tawassuli bi asmaa'il mufaddalin, am na ci ñoo xam ne dañoo jàpp ne bayit la, moo tax ñu ne limu abyaat yi mi ngi toll ci 59. Waaye nag xasida gi mi ngi tàmbalee ci alhamdulillahi wa sala abada ala alladi bihi lanal huda bada, kon 53 lay doon, mooy muh yi. Waaye nag soo fekkee dañ cee boole haasihi Tuhfatul Mutadarihin, da lay jox limu ñi sëñ bi tudd ci biir xasida gi ci ay tur. Loolu tamit ñu xamaale ko ci bu baax a baax. Kon mooy 59 ci ñoo xam ne tudd na leen ci biir xasida gi di def tawasul ci ñoom. Waaye nag nanu xam ne xasida yu mel nii ak yu ko nuru, saa su ko sëñ bi defee lu mel nii, nanu xam ne nun lay dimbali, muy day ñaane ci làmmiñam ngir ne suñu koy jàng di ci ñaan Yàlla nangu sunu ñaan. Waaye nag du ne moom ci jëmmam moo am yitte bay tawasul ci ñoom, déedéet, ndax sëñ bi léppam dafa mat. Yaa xayra maay mahal junaa'i mahal mishaai waqta salaay, nim mel rek la masa mel, amut lu muy mottali ko ba kenn ko mottali, déedéet. Waaye nun ñi nga xam ne waxoon na ne lawlaa nafxul wara ma bittu fi dunya Laylatul wahid, mbindeef yooyu mu bëgg a dimbali moo tax muy ñaan ci làmmiñam, ndax ñaan ci làmmiñam mooy tax Yàlla nangu ñaan ko, moo tax mu ni dimbali ba tax suñu koy ñaan ci damir ji di agsi ci ñun. Waaye nag du ne moom moo ko def, kon ñun ñooy tawasul. Kon dañuy dugg ci biir xasida gi, ndax xasida gi wax naa leen ne leen xasida tawasul la. Tawasul mooy di ñaan ci barkeb diw. Moom ngay dégg mu ne bi xormatil nangam, bi xormati nangam, bi xormati nangam, bi jaahi nangam, Yàlla maa ngi lay ñaan nangam ci barkeb diw. Mooy tawasul. Ci misaal rek, mi ngi mel ne yow mi dem ci ab teen bëgg fa ndox, bala ngaa mën a am ndox doo tàbbi ca biir, waaye da ngay jël ab baag wala got, jël ko dugal ko ci biir tàng. Loolu mooy tawasul. Moom lañu sëñ bi defal fii ci biir xasida gi. Kon xasida gi ku tedd ki bi mu tàmbalee rek, nanu xamaale itam ne waxtaane wun xasida gi di ko firi, déedéet, ndax xëy na dana am njëriñ, waaye solo si bëriwut, ndax ku dul boroom xamoo ko, kon di ko topp di ko firi taxunoo jug. Li ñu tax a jug mooy njariñ yi ne ci xasida gi, nu waxtaane ko ngir ñu mën koo jariñoo, ak yi nga xam ne itam ku tedd ki wax na ko ci ne képp koo xam ne da nga taqoo xasida gi da nga mel noona wala da nga am loola, ak ni xasida gi def te ku tedd ki wax ko, wala ak njabootam wala ñi mu yar, mooy fexe ba xemmem loo ñëpp xasida gi ban man koo jàng, ba soo koy jàng nga sawar ci. Mooy waral waxtaan wi ak itam di xamle xasida ku ci nekk taarixam ak sabab bi tax nu bind ko ci sunu ko xamee, sunu ko xamul itam lañu ca xam ñu leeral ko. Kon loolu mooy tax a jóg. Waaye nag du ñàkkit yenn ci ay baat wala yenn ci ay bayit yoo xam ne ku tedd ki am na yu mu cay wax ñu koy leeral. Mu mel ne bi mu tàmbalee rek ci alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lanal huda bada, sant Yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tàmbalee présenté nag li muy bëgg a def, muy hada wa inni yawma su tawassuli lahu bi asma'i sawi tafadduli. Ba noppi nag leeral ci xasida gi, daan ne na xasida gii nga xam ne moom lay def muy xasida Tuhfatul Mutadarihin way Yàlla nangu na ko, muy Yàlla nangu na ko, muy xasida gi muy bind, muy waqbal bihi nasmiya hada ya karim wa hab liman bihi yunaaji maa yarum. Kon nanu xam ne way yi Yàlla nangu na ko. Kon mboolem lu ngeen dégg ci biir rek noonu la demee, mooy ni muy waxee naan maddali ya usna wa maddali sayat man li yaqulaha ka xablu maddiyat, waaye noonu la demee. Mu mel ne bi mu tàmbalee rek am na ñu indi ci biir téere
Mu mel ne ci biir téere bi ci ñi nga xam ne day def tawasul ci ñoom, indi na ci ulul hasmi, Min ka min nuuhin, Ibrahim, Musa, Isa, Muhammadu rasulillahi alayhi salaatu wasalaam, mooy juróom ñi nga xam ne ñoo gën ci yonent yi. Yàlla tànn ni yonent yëpp yéen a ci gën. Waaye nag indi na ci xasatul mubashar. Waa xasatul mubashar mooy ñi nga xam ne moom la Yàlla wax yonent bi ne ko wool kenn ku nekk ci sa tur nga wax leen ni leen lu ma def àjjana lan jëm. Waaye itam indi na ci xulafaa rashidun, mooy ñeenti saxaaba yi, Seydina Ababakar, Seydina Omar, Seydina Osman, Seydina Aliyu. Indi na ci itam malayka yi ñi ca gën. Indi na ci itam fuqaha, mooy fuqaha yi, muy borom ñeenti ngir yi. Indi ci ñenn ci saxaaba yi, indi ci soxna yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, indi ci itam sëti yonent bi, indi ci ay doomam ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Kon day mel ne noonu la defee xasida gi. Nga xam ne bi mu tàmbalee rek boo wax leen ni leen nag na ngeen yëg ne képp koo xam ne dégg na dara ci xasida gi di Tuhfatul Mutadarrihin, noonu la demee. Ndax waxam ni man bihi yunaaji maa yarum waqbal bihi nasmi haza yaa karim. Mu tàmbali ci ulul xasmi, mu juróom ñi nga xam ne mooy Nuuhin, Ibrahima, Musa, Sayyidina Isa, Muhammadu rasulillah, nga xam ne mooy seen sang. Moo tax mooy rabbi bi Nuuhin wa bi Ibrahima. Kon day mel ne Nuuhin tudd na ko foofu, tudd fa Ibrahim. Lighfir sunubi waqini rajima. Kon dañ ciy dégg ne xasida ak Sayyidina Tuhfatul Mutadarrihin, képp koo xam ne jàng na ko benn yoon, mboolem loo amoon ci bàkkaar set na wicc, ba nga mel ne ku doon doog a gane jamono. Loolu la ko tëdd ki wax ci foofu, ndax xasida gi mu gën a gaaw ci loolu. Ndax xasida gi ki ko tax a jóg mooy kiñ ne kii moom kenn maanaam amul joom yaakaar. Xasida gi oto ci misaal, bu doon ko ne oto la, oto boo xam ne da doon daw, ñu koy defar ba oto bi nag moom gis na ne oto bi daal mooy yaa quelque chose, mooy jeex na, amatul kenn ku ko mën a defar. Mooy koo xam ne ñëpp dañ koo badoon ba ne kii moom am moom jeex na, moom dara mënatu ko defar. Nee na foofee nag xasida Tuhfatul Mutadarrihin moo ca mën dara, mooy ku ñëpp ne baaxut, mënatut a baax, moom ci jeex na tàkk. Sëriñ Tuubaa nee na xasida Tuhfatul Mutadarrihin nag mooy tôlier bi nga xam ne moo koy jëlaat nag, tôlier waat ko, defaraat ko ba mel nam meloon. Mooy xasida goo xam ne sax ci biir xasida yi yëg nga ne sag bon àgg na ci ba dara mënatu ko setal. Sëñ bi nee na suñ jëlee Sayyidina Tuhfatul Mutadarrihin, nee na mboolem lañ bëggoon ci seen jëmm yi danañ ko am. Kon xasida Tuhfatul Mutadarrihin ki ko tax a jóg mooy ki ñëpp ñàkk ci moom yaakaar, ki ñëpp wax ne jeex na. Moo tax ak njub ak baax, dégg nga, ak doon murit saadiq, ku ko bëgg a doon taxaw la xasida gi Sayyidina Tuhfatul Mutadarrihin. Moo tax nga dégg mu wax ne 70 walliw yu mat sëkk suñu defoon lu tax Yàlla wàcc leen, déggalaat leen, dàq leen, nga xam ne bokkutul ba bañ mel ne xortu gerte. Ku tedd ki nee ñoom 70 yépp suñu jàppoondoo woon ci ay loxo, déglul de, ku tedd ki wax, nee na am kenn ca ñoom kuy jàng xasida Sayyidina Tuhfatul Mutadarrihin, nee na ca saasa su xasida ga jeexee, ca saasa Yàlla delloowaat leen seeni garaat ñoom ñëpp, ba noppi boole ca nag defal leen ca garaat ya lu mu leen defalutoon. Te loolu itam lu rëy, ndax walliw du ay caaxaan. Ala inna awliya illahu laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, ba aaya bi jeex. Walliw lu for la, waaye suñu defoon lu tax Yàlla dàq leen, Sëñ Tuubaa nee na sama xasida gi Sayyidina Tuhfatul Mutadarrihin dong moo leen mën a delloowaat garaat ya yéen amoon. Loolu la wax. Kon xasida yi amut moroom, waaye rawatina gi ñu waxtaane nag, nga xam ne moom tôlier nit ke ko tax a jóg, moom Sayyidina Tuhfatu. Moo tax lexfir sunu bi wax ñaar ñi ma. Kon ñoo ngi jéglu ci kàddu gu suufe googu nga xam ne ci noonu la demee ci ginnaaw bi nga xam ne tudd na Nuux, Ibrahim, bi Nuux, Ibrahima, lexfir sunu rajima, daa tudd Moussa, wa kun bi Moussa wa bi jaay Isa. Kon tudd na Moussa, tudd Isa, muy ñeent. Daan mu daan ne wa bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Ñooñu ñooy ulul xasmi, muy juróom ñi. Mu jàll nag li yëpp imaana xat saaxamal islam al ihsaan,
Al iman muy ngëm, islaam wal ihsaan. Xasida gi sax képp koo xam ne danga bëgg sa ngëm dëgg mat, sa lislaam dëgg rafet, leer naññi, ba noppi nga nekk kuy sellal dëgg dëgg, taqoo la xasida gii di Sayyidina Tuhfatul Mutadahin. Te al iman dëgg nag mooy gëm Sëñ Tuubaa te gëm gi wér. Islaam dëgg mooy nekk ci ndigali Sëñ Tuubaa yi. Ihsaan dëgg mooy ak taalube, mooy rafetal sa diggante ak Sëñ Tuubaa. Waaw, nun noonu lañ koy firee noonu. Waaw, ndax loo mën a gëm te boole woo ci gëm Sëñ Tuubaa gëm gi di dëgg, gëm googa Yàlla bëgg ko. Te jaam Yàlla goo mën a nekk te boole woo ci doonu murit, Yàlla bëgg ko. Loo mën a doonaale te doonaale ak taalube, muy rafetal sa murit, muy saadiq, Yàlla bëgg ko. Kon loolu képp koo xam ne bëgg nga ko, muy murit saadiq, gëm Sëñ Tuubaa gu wér, taxoo la xasida gi di Sayyidina Tuhfatu. Ginnaaw bi nga xamee ne nag ulul xasmi jeex na, mu ñëw ci xulafa aw rashid, mooy ñeenti saxaaba yi. Moo tax nga dégg mu ne bi xormati Siddiq mooy Seydina Abubakar, wal Faaruq mooy Seydina Omar, julliya bil ixlaasi wa tawfiixi, ak sellal ak tawfiq, bi xaqi Osmaana aqi nuurayni muy Seydina Osmaan, wa bi Ali walidi Shibtayni Seydina Aliyu. Kon muy xulafa aw rashidun mooy ni ma leen ko waxe woon rek, moom ko tedd ki noonu la toppee xasida gi. Xabliya fii dunyaaya ma oxraaya an nuura wal xulwa wal masaaya, ñëw nag bi xaqi Talxata bi Subayri wa xaqi sax ndajum dayri, muy ñi nga xam ne sëñ bi mu xam ne mooy xasasat waa xasasat mu basar bi shahidin wam naxaw fi najjini min kulli ma xaafoo min fitan, wa bi Abi Ubayda tajlu ma yufit ila jinaa ko xam ne ma yubit, bi xaqi Abdillah najal xammi ay wal xabaas kasir xelmi, bi xaqi Abdillah najal xomara xan ne dë ban maa gi daara bin masmut wa jaa ibni salaan xinil bala wa durra xaynin wa kalaam. Yu ci baree bari mu indi ko, muy ñi ñuy wax waa asrat mu basar, noonu la ko toppoo. Nga xam ne itam foofu day wax ne moom xasida gii di Sayyidina Tuhfatul Mutadarahin, mboolem koo xam ne yaa ngi koy jàng déew da nga mucc ci balaa yi ni wax ak mboolem xeeti balaa fu mën a ni yow mi taxoo ci xasida gi moom danga ci mucc. Te itam li ñuy wax cat, te cat bët ak làmmiñ di ko def, muy xool ak wax. Sëñ Tuubaa nee na yow mii jàng xasida ak Sayyidina Tuhfatu, nee na yow maam yow jërul nga koy musul ndax mucc nga ca. Noonu la waxee. Balaa du la jege, cat du la jege, te cat ñaar rek ñoo koy joxe, muy ñu wax ci yow wala nu xool. Sëñ Tuubaa wax na ne yow mi taxoo xasida gi ñaanal na la ci mu mucc ci yow. Moom nga dégg mu naan xinnil balaa wa durra xaynin, wa durra xaynin, lori bët wa kalaam ak lori wax. Sëñ Tuubaa nee na yow mi jàng xasida gi mucc nga ci lori bët, mucc nga ci lori wax, mucc nga ci balaa itam. Kon xasida gi day mel ne suñ ko taxoon di ko jàng rek, kon jàmm la ñu am ak tawfiix ak bëgg Sëñ Tuubaa gu tar ak xéewal gu yaatu, ndax da nga koy dégg ci biir xasida gi xabliya fii dunyaay ma oraaya. Te waxoon naa leen ne leen am waaru duniyaa Sëñ Tuubaa da koo defaale ci biir xasida gi, muy alul àddina. Tey day mel na ñu bare bari dañ koy ñaanlu, te itam daa baax ci am murit, muy koŋ àddina moo xam ne moom wax dëgg daa baax ci murit. Kon Yàlla na ko Sëñ Tuubaa defal. Kon la ci indee Seydina Abbas, comme ni ma ko waxee, ci la ñëw indee Seydina Hamzatu, indi ci sëti yonente yi Hasan ak Xuseynu, mooy bi xamatal Hasani wal Xuseyni, indi ci Xaadim, Tahir, Tayib, Subayru, Ibrahim, mooy ñi nga xam ne ay doomi yonent bi lanu. Indi na ci itam soxna sa yonent bi Fatim, soxna Seydina soxna Fatimatu, indi na ci Roqaya wa bi Roqayata, indi na ci Saynab, dégg nga, wa Zaynab ak fi nii atarra wal xijaaba kulla zaman, indi na ci Ummu Kalsum, muy bi Ummi Kalsumin wa janin min niqam, dégg nga, noonu la ko toppoo. Léegi su ko defee day mel ne loolu daanaka sax jërul nu koy topp bam jeex, ndax képp ku jàng xasida gi da nga ko gis. Kon loola ay leeral la yoo xam ne dañ ko def ci biir rek ngir nu wax leen ni sëñ bi defee tawasul bi ak ci ñi mu ko doon def. Nga xam ne ni mu indee ñi ma tudd léegi, day mel ne indiwaat na leen ci biir xasida gi ay yooni yoon. Ñu mel ne Seydina Omar indi woon na ko ci njëlbéen, waaye indiwaat na ko ci wa bi amiril mu'minina Omara, te ñëwoon na fee daan ne bi xormati Faaruq, waxoon na ko wa bi Siddiq bi Faaruqi, waaye fii nag mu ñëwaat ne wa bi amiril mu'minina Omara, indiwaat na ko. Kon day mel ne li ma bëgg a leeral xëy na dana leer ci bopp ñëpp, ci noonu rek la ko toppee. Léegi nag dañuy yem foofu ba ajjuma bi ñu jëm, neem soob na ko, te altine bi ñu jëm, neem soob na aji màgg ji borom Tuubaa rabbal wara, nu àndaat ak yéen ci biir xasida ak Sayyidina Tuhfatul Mutadayyin ci àggale ko nag. Suñ ko àggalee ba ca cat la, nu doog a dikkaat nag ci xasida gi, njariñ yi, te sax daanaka xuusoon nañ ci, ak itam li ci waa kër ku tedd ki wax bu dee gëstu nañ ko, ak li ci borom Tuubaa wax ci biir xasida gi, ak ñi nga xam ne itam xasida gi defar na leen, jële leen fee indi leen fii. Yooyu yëpp danañ ci ñëw neem sob na ko tedd ki. Kon dañuy wàcc foofu suñuy kàddu. Wa aaxiru daxwaana xanil jërëjëfeti borom Tuubaa.
Wasalliyan wasalliman ala nabi wa alihi ma shuhabi nujubi waghfir li walidayya waghfir li jami ahli wa jumlati shi'abi ya sami'a waghfir li kulli si ta'alluqin biha waqiqan sa'adati ya rabbi waltuf bina wa khawwina wa kun lana وهب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على النبي وسلم واقضي به حاجة كل مسلم. وصليا على النبي وسلم واقضي به حاجة كل مسلم. وصليا على النبي وسلم واقضي به حاجة كل مسلم.